Bismillah. Président Macky Sall day pareegul ci dàq ga de, déedéet kay. Ubbil Réew mi quotidien ne en tout cas yat wi nga xam ne kon moo dal nag ci kaw Sori Kaba day ak Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck mi ne te jàpp leen ne nag bu leen fàtte Alaaji Hamidou Kassé tamit daloon na ko. Waaw, tey nag ma nettali leen kon lan moo xew. Président Macky Sall kon tey la gën a taxaw day ngir yëkkati ay daan nag daal di koy lal ci ndodd képp koo xam ne la ñu tënkoon ci séminaire communication présidentielle ba kon day ku wàccoowul ak moom yat wa dal la. Séminaire boobee ñu fi doon amal noonu doon waxtaanee wàllum communication présidentielle ba. Waaw, yéene kaay gi nee na dafa am ay ponk yoo xam ne day moom lañ waxoon ne léegi képp kuy wax daal nañ ca wax, maanaam bilan président de la République, ay réalisation. Waaw, wala boo yëkkatee kàddu dem bay wax na nga défendre kon punkal mi le grand Manitou Sall ngaare lam tooro. Maa la ko wax, boo ko mënul daal na nga nopp. Waaye yeneen sujets yi sensible yooyee bu yeboo daal képp koo xam ne da ngaa bokk APR wala ci gouvernement bi wala Benno Bokk Yaakaar, waaw, dee ko moytu. Sujet sensible yi daal dee ko moytu. Tribune yéene kaay ne en tout cas coow daal am na nag kon ca kaw de, ca kaw ca punkal ya. Troisième mandat bee ko waral. Dama ne la Amadou Ba ci boppam kon day déranger. Lan moo tax ba Amadou Ba mi lee nekk meilleur ministre des finances laa la wax, ak juboo ak déggoo bi nga xam ne nag am na ko digganteem ak partenaires financiers yu Sénégal yi ñu koy dàq, looloo jaaxal ñëpp. Lan moo tax ba Club de Paris gëlay la fa Amadou Ba def ma nga tege lu ëpp 7000 ci ay milliards yoo xam ne ay nit a ko diggee, Amadou Ba liggéey ko ba noppi ñu dàq ko. La sabab loolee mooy gis nga Amadou Ba mi saa su ne turam bi day dellu si rek ñu naan bangu Macky Sall boobee la soxla. Waaye tamit dañu koy tuumaal ak am xel mu dee ca moom ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi, ci internet bi di yënga-yëngal yëpp di wax kon affaire troisième mandat, Amadou Ba moo leen yónni. Maa la ko wax. Exclusive yéene kaay ne xanaa xamoo leen ne génn bi nga xam ne kon Sori Kaba daal dina koy génn ni le daa jur kon ab fipp ci Ndakaaru Njaay jël jóob gi le rébellion. Waaye itam ci diwaanu Fatick gars yi tasaaroo na, ñii jaar na ñii, ñii jaar na ca des. Te gis nga Amadou Ba, waaw, bu yeboo guddi tol ni le day na moytu Macky Sall de, maa la ko wax. Ndax la parce que nee nañ daa bëgg a nekk président. Eh way Samba, délit d'ambition, maa la ko wax. Sur Quotidien ne gis nga débat boobee ñuy laam-laamee nag ci wàllum troisième mandat ba day ñi nga xam ne ñoom ñoo ànd ak Macky Sall day dañ na pat ñeme wuñ caa wax de, parce que Sator Mbaye dani ñin daal buñ ñu xaar mokk ci yenn débat yi. Abdoulaye Wilane ne lu jot yomb. Moussa Sarr LD ne bu ñu nangu ñuy tourner suñ bopp waay ci débat bi nga xam ne daa teel lool. Moussa Sow PIT ne ñin daal la ñu war a moytu mooy di tourner bopp askan wi lay di leen divertir. AFP, PS, LD, PIT kenn ñemewu cee wax de. Walfadjri de la mu wax mooy Macky Sall daal ñaareelu nguuram gi la muy xeeñ ak la muy saf mooy jeex na. Macky kay daa falu rek wàcc maar di taali juddu dee, parce que nag seen daf yëngal gi nga xam ne kon moom lañ nekk ni lee lambatu gi, cacophonie, incohérence, waaye itam xeex bi nga xam ne kon ñu ngi koy xeex seen biir ni lée doy na waar. Macky Sall daal dëgg la falaat nañ ko de, waaye palaatam gi lée miti na lool. Mais xoolal ma palaat gi lan la Macky Sall ubbee méga scandale bu rëy ci wàllum Petrotim ji lée ak 10 milliards de dollars. La ilaha illallah, suul gaz du ko tere xeeñ. Dama ne la ministre yaa ngi reyante seen biir. La gestion sobre et vertueuse fast track ja rey na ko. Réew mi quotidien ne dama ne la Macky Sall même parti bi ci boppam ñi ngi bëgg a dee ak xiif. Waaw, ndax la leen Macky Sall doon dundalee day da koo dagg maar day taali, du ko gère, du mouvement des femmes, du mouvement élèves ak étudiants républicains, mais joxatu leen dara. Évidence seene kaay ne nañu jox te lañ leen jox nekk gàcce kay mooy transhumant yi. Daa ruslu sax lii gàcce gu rëy la laa la wax. Xoolal ma Cheikh Tidiane Gadio, Abdoulaye Baldé mi mi nga xam ne dañ ne dañoo bëggoon a nekk président, xoolal lañ leen jox rek. Xoolal ma Souleymane Ndéné Ndiaye, Aïssata Tall Sall, Serigne Mbacké Ndiaye, ay nit ñoo xam ne kon dañoo weddi seen bopp ngir jàppale Macky Sall. Waaye Macky Sall ay tox la leen ñamal, ay tox, ay miettes la leen jox, loo xam ni gàcce la sax. Ca jamono jooje Libération yéene kaay nee na plainte Ousmane Sonko day doyen des juges daal dina yëkkati ne kon procureur. La ilaha illallah. Les ko yéene kaay ne am na lu bees lu am nag ci enquête Aliou Sall ba day ak Petrotim. Waaw, parce que ñi nga xam ne nag waroon nañ leen a déglu yëpp déglu nañ leen. Procureur kay daal dinay bind nag doyen des juges ngir mu daal di cay ubbi nag ab information judiciaire. Eh way Samba, dama ne la fii ak 10 fan ñañ ca war a déglu waa danañ leen déglu de. Ñeneen ñu ñuy déglu day 24 heures yéene kaay nee na mooy ñuy tuumaal maître El Hadj Diouf ne maître El Hadj Diouf daa sàcc lu tolloo 200 ci ay millions. Cheikh Tidiane Fall la waa ji di wuyoo ak Papis Diatta, ñooñee nag boo sàgganee rek maa di taali, parce que ca kanamu gendarme ya day gars yi amuñu preuve. Ay lay la la police de maa fekke la bëgg li nit ñi fekke kay. Dakar Times nee na mooy scandale di musiba bi nga xam ne nag moo am ca aéroport international Blaise Diagne. Nekkate gars yi dañ faa tegoon benn système boo xam ne day dañuy tukkiloo ay nit ñoo xam ne seeni kay baaxul te jëf ci bon jooje police dañ leen caa tudd de, dañ leen caa taxal de. Maar day taali. Critique yéene kaay ne Khalifa Sall day ma nga Paris, tukki na ngir def nag bilan wàllu wér-gu-yaramam, waaye itam gërëm ñu ko doon jàppale. Ngërëm loolee exclusive yéene kaay nee na Khalifa Sall mais boolewu ci Abdoulaye Wade, seeti wu ko. Looloo tax ba waa PDS day ne Khalifa Sall mi fayul naar ba xoromam de. Tribune yéene kaay ne waa Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou, waaw, lan la ñuy préparer Macky Sall mi lee? Looloo jar a laaj, parce que seen tekaaral bi lee Malick Gakou moom yàkkamti woon na lu ne bëri ba mu dal ci kaw Macky Sall ak gouvernement bi la wax.
Waa ñoom ñaar seen noppi gi lan la ñuy préparer Macky Sall? Looloo jaralaat. En tout cas Idrissa Seck ak Alaaji Malick Gakou day ay waay lañ de, ay xarit lañ de. La Diop day xaritu Aline Sall la léegi. Yaa jum wala maa jum? Ubbil Vox Populi, journal bi nenu dama ne leen la Diop juboo na ak Aline Sall laa la wax. Eh way Samba, te président Macky Sall bu dikkee ci réew mi lée, juboo boobee moo koy signé. Cey politique du ëmb de, day xëy rek wasin. Vox Populi ne soxna Aïda Diallo day daal di day jéggalu, nee na tuub na, jéggalu na ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké mii suñ kilifa di Serigne Touba teg ca. Boo ko deful juum de. L'Observateur ak Les Échos yéene kaay ne dama ne la Aïda Diallo day jógee na ca ngaabu gee, waaye nam fa jógee neexul de. Ay 2 heures du matin laa la wax, dañ koo rawale. Benn waaye bu tudd Mame Mbaye Niang, ab conseil municipal la foofee ca Bawol day, bu dul woon ak moom Aïda Diallo heure bi maar day taali kenn waxatu. Serigne Modou Lo Ngaabu waaw nee na Aïda Diallo ak ay jege ñaale danañ leen dongal, topp leen, génnee leen Touba, génnee leen Ngaabu laa la wax. Last en tout cas Aïda Diallo day waaw ne suut ñu faat ko de, dañ ko naroon a lynché de maar day taali, waaye mujj naa tuub, jéggalu na ci kanamu Serigne Mountakha ak askanu murid yëpp. Tuub na de, tuub na de. Waaye Aïda Diallo nag na xam ne ak lu mu tuub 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 tuub, suul gaz du ko teree xeeñ, te troisième mandat xëju fi. Boo paree mën na la tëjal.